Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Merci aux deux juges, juge Sabassy Faye et juge Ousmane Racine Thione. On vous remercie pas parce que vous avez dit le droit, mais on vous remercie parce que vous avez sauvé l'honneur de la justice sénégalaise. Justice sénégalaise dafa demoon ba nga xamante ni dafa am benn rupture bu am ci digganteem ak peuple sénégalais bi nga xam ne dafay àtte ci seen tur, lu ñuy wax naan la justice est rendue au nom du peuple. Loolu dafa demoon ba nga xamante ni sénégalais yi gëmatuñ ko, mais lu ñu gëmoon mooy la justice est rendue au nom de Macky Sall. Te loolu yëpp li ko waral mooy un président boo xam ne amul argument, amul courage affronter ses adversaires politiques, bëgg lu yomb trop, ñu jox ko tous les moyens de l'État, dont la caisse noire, mu jël ko di ci ger ay magistrats, di leen nommer, di leen def ay président cours et tribunaux, di ci ut ay procureur, di leen ci neexal ak ay yeneen alal yu jëm ci wàllu suuf ak ay privilèges ak avantages. Ngir lan? Nga nekkal ko ca cours et tribunaux ya ngir di ko fagaagalal ay adversaires politiques am yi nga xam ne dafa waroon a jàkkaarloog ñoom politiquement ay argument. Ousmane Sonko bi mu ñëwee, livre la bind, solution. Lépp lu mu gis ne moo mën a avancer loo réew mi, bind na ko ci livre bi. Lépp lu mu gis ne moo tardel réew mi, bind na ko ci livre bi. Ba pare nag di def son rôle d'opposant, maanaam lépp loo xam ne gis na ko ci réew mi te jaaduwul, mu dut ci baaraamam. Bépp njuuj njaaj bu mu gis ne daf ci war a informer sénégalais yi, mu informer leen. Bu Mamour Diallo sàccee 94 milliards yu sénégalais yi, mu génn ne Mamour Diallo sàcc na seen 94 milliards. Su Macky Sall defee naka su dul noonu, mu génn dénoncer ko, wax ko dëgg. Loolu mooy rôle opposant. Su gisee ne pétrole bi ak gaz bi am na problème, def nañ ci ay malversation, sàcc xaalisu sénégalais yi lekk ko, Alioune Sall ak Frank Timis, mu war cee génne livre, mu génnee ci livre wax ko. Loolu mooy rôle opposant bu baax ak koo xamante ni patriote nga, bëgg sa réew. Te Ousmane Sonko taxawaay boobu la am, wane njub, wane ne dafa war a soppi dëkk bi. Li tax mu wane njub, ñëpp a ci teg seen bët, mooy impôt et domaine teenu xaalis la, da ngay ñëw dugg fa di sangu, ñii di tànk di naan. Moom mu jaar fa 15 ans, génn na leen sàccuma dërëm, dama leen wër banque yi, bu ngeen gisee compte bancaire boo xam ne sama tur la nekk te xaalis bu ma moomul nekk fa, ñëw leen ngeen jàpp ma. Bu ngeen gisee tamit ay suuf yoo xam ne sama tur la nekk te jaarul yoon, ñëw leen ngeen jàpp. Wër nañ ba sonn. Fu ñu mujjee? Dem armé benn xale bu jigéen boo xam ne elle est vulnérable, doomi jàmbur, jël ko def ko une arme sexuelle. C'est de la lâcheté. Loolu ñëw taal Sénégal. Ñan ñoo ci jàppale Macky Sall ba dëkk bi tàkk? Ay magistrats yoo xamante ni c'est des lâches, ñoo xam ne c'est des corrompus, topp Macky Sall ci bëgg-bëggam ba dëkk bi tàkk. Ñu rey 14 sénégalais, ay xale innocent yoo xam ne dañ doon xeex injustice. Loolu continuer di continuer ba ñëw ci Mame Mbaye Niang, ay nit dee ci. Loolu continuer di jur ay manifestation ba tey bu ñu doon lim ñi dee, mat nañ 70 personnes ci lu ñu wax. Tëj ci ay nit kaso, ay nit am ci ay gaañu gaañu, ay nit ñu lakk ci seen ay kër, ñi seen ay oto, ñi ñu dàq leen fi ñu doon liggéeyee comme capitaine Touré ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bokk nañ ci dégâts collatéraux yi. Ci lan? Ci benn opposant boo xam ne daf lay opposé, nit ñi bëgg ko, au lieu que nga tontu ko ci xam-xam, au lieu que nga indi ay argument tontu ko, nga ne da ngay utiliser la force, naan ay force restera à la loi, ay l'état doit rester fort, di utiliser gendarmerie contre sa adversaire politique, di utiliser police contre sa adversaire politique. Dem ba gendarmerie ak police sax seen corps d'élite yi nga boole leen ci, ñu ñëw di ko asperger ay liquide, di ko agresser, di toj ay vitre otom. C'est de la lâcheté. Dem ba mu yàgg nga koy jiiñ ay terroriste, di ko jiiñ ay force spéciale, mook ay nitam, di leen jiiñ ay rebelle.
Te loolu yëpp boo ko dajalee ay fen la, dara du ci dëgg. Un président irresponsable ñëw, au lieu que mu am courage affronter son adversaire politique politiquement ci ay argument, mu dem ci ay këru sëriñ di utiliser ay kilifa diine di leen dugal ci xeex bi, kaay la ñu xeex Ousmane Sonko. Ñooñu xam ne lu mu leen di wax dara du ci dëgg, waaye istaraw bi ayatillahi samanan xalilan jaar fa. Ba tax ñoom tamit ñu ci ëpp, comme ni sénégalais yi ñàkkee yaakaar ci seen justice bi te Macky Sall waral ko, rupture boobu am ci diggante sénégalais yi ak justice bi, rupture boobu demaat na ba am ci diggante yenn sénégalais yi ak ñenn ñi ñuy owee ay kilifa diine. Te loolu yëpp bànneexu bakkanam rek jël Sénégal xaaj ko ñaar, ñu ànd ak moom lu leen neex def, mu leen di protéger ci justice bi. Ku àndut ak moom mu armé procureur am, mu jàpp la, agressé, yónni gendarmerie, police ñëw sa kër toj, comme nuñ def Cheikh Bara Ndiaye, toj ay vitram, dem impôt et domaine fekk fa Bassirou Diomaye Faye, agressé, jàpp, yóbbu, dugal ci pick-up, ak ñeneen ak ñeneen, jàpp ay nit yu deful dara tëj leen ci kaso bi parce que Ousmane Sonko lañu àndal di wax seen xalaat, jàpp tëj. Ñi nekk ci seen biir di trafiquer ay faux billets, di def détournement de deniers publics, lépp luy yoon di tere ñu koy def, ay appel au meurtre, ay menaces de mort, kenn du leen def dara. Léegi ñu àndut ak moom am droit ne ñun nous sommes dans une république, dans une démocratie, bu ñu neexee ñu bañ a far ak président bi, mu jàpp leen di leen persécuter, di recruter ay nervis, di jënd ay armes. Maître Moussa Diop wax na ko, ñu jàpp ko. Te procureur bi waxul ci mbiru armes yi de, mais ci mbiru jamaa bi si la ko jàppee, téye ko, tëj ko ci kaso bi. Bala ñoo dee ñu naan ñu ay offense au chef de l'État. Lan mooy offense au chef de l'État? Xanaa président chef de l'État moom mooy yàlla wala mooy yonent ba lu ko neex mu def te moom kenn amul droit wax ko dara. Système bii dina fi deñ par force. Kon justice bi dafa mel ni ñu ngi commencé jël seen responsabilité, xam ne Macky Sall jaru ko. Imaginez tey ñu war a éliminer Ousmane Sonko parce que Macky Sall moom moo bëgg ñu éliminer Ousmane Sonko te tegu ko ci yoon. Yow responsabilité boobu noonu nga nar ko gàddu ba kañ? Mu topp la, topp sa ay doom, topp sa ay sët ak sa ay sëtaat, ñu ne kii maamam wala kii baayam moo éliminé woon Ousmane Sonko pour bañ mu nekk candidat. Te Ousmane Sonko jamono jooju ay millions de Sénégalais ñoo ko topp, am ci moom yaakaar pour mu jiite réew mi. Bëgg-bëgg benn nit bu ñuy wax Macky Sall boo xam ne règlement de compte personnel la am ak Ousmane Sonko, jotewul ak moom dara lu dul Ousmane Sonko il est populaire, am aura, am notoriété, sénégalais yi bëgg ko, mu ne kii du fi nekkee candidat. Ci lan lañ teg ne Ousmane Sonko du nekk candidat? Di jaay doole, di ngand ngandlu, di utiliser les moyens de l'État, bépp droit yam ñu ne dañ ko koy xañ te duñ ko teg ci yoon. Tey jii justice bi moo mënoon a jàppale Macky Sall ci loolu, te gis nañ ne am na ñaari juge yu jël seen responsabilité, àtte dëgg te yàlla tax, parce que histoire dafay retenir seen tur. Sabassy Faye, histoire retenir na turam ba faw. Ousmane Racine Thione, histoire day retenir turam ba faw. Ndax bi Sénégalais yi demee ba ñàkk yaakaar ne Macky Sall képp kum demal justice jarul ngay jarul ngay am yaakaar, li mu bëgg lañ koy defal. Foofu la Sabassy Faye ñëwee ak Ousmane Racine Thione ñëw sauver l'honneur, àtte dëgg te yàlla tax. Macky Sall jaru ko. Macky Sall bu amee xeex bu muy xeex ak Ousmane Sonko, kooku yoonu justice waru cee nekk, yoonu sëriñ waru cee nekk, yoonu gendarmerie waru cee nekk, yoonu police waru cee nekk, yoonu administration waru cee nekk, parce que loolu mooy état, loolu mooy Sénégal. Su fekkee xeexu politique la, na dem ak Ousmane Sonko ci géewu politique bi. Il n'a qu'à prendre ses responsabilités. Ay nitam ut ay argument tontu Ousmane Sonko politiquement. Mais lan moo tax toujours justice moom mooy ñëw di dugg ci mbiru politique, di éliminer ay adversaires politiques? Lu tax? Lu tax gendarmerie ak police ñu leen di utiliser pour ñuy dal ci kaw ay adversaires politiques? Lu tax ñuy utiliser ay chefs religieux di leen dóor ci kaw adversaire politique? Lu tax?
Loolu dafa war a jeex Sénégal. Ñu jiital intérêt Sénégal yi te bàyyi di jiital suñu ay intérêt personnel, parce que jaru ko. Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection yi te da ciy bokk, parce que amut dara lu tax ñu ne dañ koy teree bokk ci élection. Lu tax nar a tas yaakaaru des millions de Sénégalais pour lan? Te Sénégalais yi am droit gis nit ne kii lañ bëgg. Bi ñu gisee Macky Sall ne moom lañ bëgg, Macky Sall lañ fal. Abdoulaye Wade bàyyi Macky Sall, may ko jàmm, mu dem élection falu. Moom mu ñëw, ku bëgg a falu jël place am, mu ne kenn du fi falo. Mais loolu mënta nekk. Kon justice bi, ñu ngi leen di lancer waat appel: prenez vos responsabilités. Réew mi, lu koy yàq bu mu jógee mukk ci yéen. Stabilité réew mi, lu koy menacer bu mu jógee mukk ci yéen. Xool leen ne ay Sénégalais ngeen, da ngeen a war a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy stabiliser réew mi, parce que réew, justice bi bu baaxul rek, lu ne mën na faa am. Ñun sax dañoo am chance, ndax Sénégal guerre mënoon na fa am, parce que Macky Sall nu mu yoree réew mi ci 12 ans yi, moo taal ay Centre Afrique, ay Libéria yeeg dëkk yu tàkk yëpp, ay Côte d'Ivoire nga xam ne amoon na guerre, moom moo ko taal. Mais Sénégal, nous sommes un grand peuple ñoo xam ne nous sommes tolérants, mën a muñ. Suñu expression yi sax daf koy wane. Njëriñ loo fekkee coono mbaxana du fekkee coono boromam, ak yeneen ak yeneen. Loo muñ mu jeex. Loolu mooy wane nous sommes un grand peuple. Bu ñu nangu benn nit ak bëgg-bëggam, ay règlement de compte personnel yoo xam ne moo ko war a lijjantil boppam, mu jël les moyens de l'État di ko xeexee, di yàq réew mi. Lu jot a am ci réew mi yépp, ci responsabilité Macky Sall la. Ndax lan? Ndax ñàkk jël ay responsabilités am pour faire face à son adversaire politique politiquement, lu dul muy dem di utiliser ay moyens de l'État ba réew mi tàkk, ay nit dee ci, ay nit am ci ay gaañu gaañu. Te loolu moom, ñi ci dee, bés dina mës a ñëw, enquête dina ci ubbeeku te dina leer nañ. Ñi leen rey dinañ taxaw devant les barres, su ko defee ñu leeral. Salaamaaleykum wa rahmatullah.